Maaleykum gars yi, seetaan ngeen interview Sané Madio bi bu baax, seetaan ngeen ko bu baax a baax a baax a baax. Su ma waxatee ñu ne Adamo dafa soxor, dafa iñaan, parce que samay dëgg yomb te attan de, faaw nga gore lool mën a dégg dëgg yi Adamo di wax. Wax na ci émission bi ba ne moom dafa xiif, te loolu mënoon naa ñàkk. Billaahi, mënoon ngaa yem sa jaay jën, jëkkër ji, sa jëkkër ji yem ci dawal taxi. Yàlla bari na sutura, am na ñuy jaay dànq, ñi di jaay mbuusu ndox, ñi jaay siddéem, buñ xëyee Yàlla gi leen di gën a suturaal. Mosu ñoo taxaw ci télé di ñaanaatu. Bés du métier. Et puis moom jëkkër ji da koy utiliser pour tekki. Ku ñàkk jom la jëkkër ji. Maanaam Sané Madio lay utiliser pour tekki. Lan mooy dama ne ko demal sa kër yaay nga noppalu? Ak lan mooy ba tey gisaguñu dara? Boo waxee ñu ne gisuñu dara. Bés du métier. Yemal sa jaay jën, sa jëkkër yem ci dawal taxi bi. Yàlla bari na yërmande, Yàlla bari na sutura.